Lobbou gaz Mame Diarra Bousso mi sàmm kaaraange kiliyaan bi, Jolof Chicken di ganaaru ëddekaay yu saf yi, Promobile pis mbégte sunu moomeel ak Seneprod borom ndox Aquaterra sell te oyof ñoo leen di may seen émission Taku Show. Di nuyu di leen ziar, dellu siwaat ci kattanu Yàlla ci seen télévision Walfadjri. Gannaaw boobu les flash, merci beaucoup à la rédaction de Walfadjri. Ñu leen di dikkaatal nag ci seen magazine bi le di Taku Show, ni ñu koy defee altine ju nekk. Tey dinañ ko ubbee seen rubrique lu ay di njàmbat, ànd ci ak Omar Bun Khatab Gueye, mu dalal ci Fatou Mbow di présidente des marchés de luuma de Dakar. Dinañ ci seq ak moom waxtaan ak jafe-jafe yi nga xamante ni seen métier bi am na ko jamono ji. Bu nu ca noppee, top 5 des séries télé, ñu ànd ci ak ma jigéen Diop. Bu nu ca noppee nag, daal di jàll ci li nga xamante ni moo di rubrique Sanjoogu bi nga xamante ni nag tout le temps da ci dalal ay artistes. Malamine tey Ndiaye Rose di de sët ci du Ndiaye Kumba Rose, tey moom la ñuy dalal ci boobu les rubrique Xudab. Bu nu noppee nag, deuxième partie bi ànd ci ak Souka Mbaye ci Nepad musical, mu dalal ci ay ganam, ñu ndar képp bile magazine. Ñu dem régie dellu siwaat. Omar, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Ça va bien?
Di la ziar bu baax ah. Di la masawu.
Jërëjëf.
Nga yendu ah.
Waaw. Actualité bi moo ñu obligé.
Waaw, comme ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di nuyu Fatou, ni nga ko waxee, soxna Fatou mooy présidente femme marché luuma yi nekkee ci Ndakaaru. Ak maa jigéen tey yére bi macha Allah ah. Man dama bëgg a blanc ah. Mu rax ko ak Sanjoogu, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ziar ñëpp comme ni ko ñëpp defee rek. Ñun tey ñu def ci sunu wàll. Mooy jaale Thione Seck, ñaanal ko sunu borom jéggal ko, xaar ko ci àjjana yi gën a kawe. Di ko jaale nag kenn koo xam ne ñoom ñaar ay doomu ndey lañ ca Pikine. Daaru Ñàngoor ah. Mooy daaru mooy Maguette Thiam. Waaw, seen ñaar yaay yi ñu lii, maa ngi koy jaale bu baax a baax, di ñaan rek suñu borom comme ni mu koy defee rek mu xaare ko ci àjjana yi gën a kawe.
Amiin amiin, allahuma amiin. Ñaan yi am na solo. Ma jigéen Diop, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay Ajaratu, di la ziar bu baax a baax, di la nuyu, di nuyu Omar, nuyu ganam, nuyu Sanjoogu, nuyu mboolem téléspectateurs yi ñu suivre, dem ba diwaanu Thiès kaay, dem dëkk ñaari gaar, nuyu leen tamit Ajaratu, di la mastawu comme ni ko Omar waxee.
Waaw.
Di jaale Sénégal yëpp. Xamante ne ni moo di Papa Thione.
Waaw.
Yàlla suñu borom xare ko àjjana.
Amiin amiin.
Jéggal ko bépp bàkkaaram. Di la wax ne Ajaratu, tey nag suñu série top 5 bi moom lañ koy jaglelee si kanam.
Incha Allah.
Lay doon incha Allah.
D'accord, incha Allah rabbi. Alaaji Sanjoogu Mbeng, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Adja, ñu ngi lay fay, di am mbégte ak kontaante, di dem ba Touba, di nuyu xalifa général des mourides Serigne Mountakha, waaye di nuyu sunu Serigne, sunu xarit Serigne Sidi mu Serigne Abdou Lahad Mbacké, di ko ñaanal Mbacké mu yàgg fi te ànd ak wér. Di nuyu Serigne Khadim Fall nekk ca kër ga, di am ci moom mbégte kontaante, di nuyu baax Serigne Abdou Karim Mbacké borom Makarimul Ahla, di nuyu kilifa diine yeewoo ci biir réew mi yépp. Ñu ngi nuyu Mama Dieynaba Fall borom Géejawaay, di ko nuyu, waaye di nuyu bu baax monsieur Lo, sunu tonton la, ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm. Di nuyu bu baax nag Cheikh Bara Ndiaye borom def gis ak ki nga xam ni moom la ñuy wax Serigne Medoune Sey, sunu wëllëre, ñu ngi koy nuyu. Di wax rek comme ni nga xam ne nga inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di wax ni ñun ñëpp ci borom ba lañ jóge, ca fa la ñuy dellu. Di ñaanal nag jëmm ji nga xamante ni bi jóge na fi, muy Thione Ballago Seck, borom bi xare ko àjjana te teg loxoom ci njaboot gi ba nga xamante ni bi daal sunu borom yiir leen. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Voilà, kon comme moo jigéen moom lay waxtaane lañ ca war a wax ci kanam tuuti incha Allah.
Allahumma amin. Mi ngi noonu, ñu dem régie dellu siwaat. Omar, jigéen ñi jàmbaar ci jigéen ñi ci Sénégal, kenn nga ci dalal.
Waaw, surtout moment bi ñu ko dalal ah. Mooy soxna Fatou Mbow ci weeru mars bi jeexagul, ñu ngi ci ba léegi. Kon rek di la ziar, di la dalal jàmm aussi tamit. Day doon mbégte comme ni ko Ajaratu waxee, à chaque fois ñuy dalal jigéen ñoo xam ne tey ji ñi ngi ci waar wa te wàcc ñu ko. Mooy ñi nekk ci marché luumo yi, mën nañ war ni ñooñu bu dee am na ñuy def tour du Sénégal, ñoom ñoo koy def. Waaw, ñoom ñoo koy def, ndaxte fu ne dañ fay teg seen tànk ci lépp ci daan doole. Soxla Fatou, ñu dalal la jàmmul, bàyyi la nga nuyoo.
Salaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Di leen ziar. Di kontaan ci li ngeen ma dalal nag. Te di leen gërëm. Ndax jafe-jafe bi biñ ko njëkkee am, yéen a ñu njëkk a jox micro fii keroog. Première télé, première rajo bi ñu jox micro mooy Walfadjri. Ñu génne fa suñu naqar.
Kon nag bu ma toogaatee fii tey, dinaa leen gërëm, sant leen. Maa ngi leen gërëm di leen sant.
Waaw, yow turam la voix des sans voix, samedi jooju fi la ma fekkoon. Waaw, mais macha Allah, mais boobu nag tey la gën a tar, ndaxte boobu la ngeen doon jooy ak bii moom beneen affaire la.
Waaw.
Soxna Fatou, ñaata weer liggéeyoo leen?
2020 bi. Bi corona bi ñëwee, dañ ñoo tëj 3 mois. 3 mois yi liggéeyuñu, defuñu dara dara, dañoo toog rek. Jigéen ñi di jaay or yi, góor ñi di jaay matériel yi, di jaay. Am na ñoo xam ne sax seeni chambre à coucher dañ ko jaay, ndax xam nga yow yaa ngi yore sa kër, war a dund, war a fay luyaas, war a lekk. Bu Yàlla boo ci boole nag, léegi jamono ji kenn wérul. Nga nekk malade di faju, amoo dara. Mu metti torop. Ñu débrouillé wu, débrouillé wu ba 3 mois yi jeex, ñu commencé waat. Bi ñu commencé waatee, ñu arrêté waat ñu. Te ñun bu ñuy arrêté, noir sur blanc la ñuy bind, décret présidentiel ci la ñuy bind. Les marchés luuma la ñuy wax. Ñooñu xam nañ leen. Léegi ñu du arrêté waat ñu fi nekk nii 2 mois et demi. Ñu commencé ba dégg naa le 19 lay jeexati lañ wax. Ci liñ wax ñun déggaguñ ko daal, wóoru nañ dégg nañ daal.
Le 19, le président wax na ko officiellement ci conseil des ministres. Mais est-ce que yéen am na kayit goo xam ne yéen ñi jot ngeen ko? Parce que comme décret moo leen tere woon ngeen mën di lal fu ne, est-ce que jotaan ngeen ak kayit wala?
Jotaguñu décret. Te ba tey tam li ma bëgg a wax mooy ñun gannaaw noir sur blanc lañ ñuy bindal ne arrêté nañ ñu, te dañoo wax ne képp koo xam ne lii indil na la complication ci sa liggéey, am lum la yàqal ci sa chiffre d'affaires.
Gàllankoor.
Gàllankoor na la daal. Danañ la jàppale. Ki nga xam ne nag moom bindoon nga ko, kooku moom nga waroon a njëkk a jox, ndax moom nga njëkk a arrêté. Jusqu'à présent kenn joxuñu, kenn woowuñu, kenn waxuñu. Bind nañ nag, bind nañ présidence, bind nañ intérieur, bind nañ préfet, bind nañ fépp fu ñu war a def. Bind nañ.
Ministère du commerce.
Bind nañ ba tey nag.
Mansour Faye bi yoroon ko fond bi.
Mansour Faye moom binduñu ko. Waaw, binduñu ko.
Mais amul kenn ku ñëw recenser leen, xool lan mooy seen situation?
Ba léegi kenn waxu ci. Te man li ma gën a naqari mooy lenn: xam nga 4000 personnes suñu marché ba dina yëngatu. Waaye 4000 personnes yooyu, xale yi ay 70% jeunes lañ. Jeunes yooyu bu ñu ñëwee ne dañuy jéem a kii, ñun mag ñi dañ leen di téye. Ne leen benn, Covid bi mu ngi fi. Ñaareel bi, loo yàq yaa koy defar ëllëg, sa alal lay doon. Ñetteel bi, bu ci moor doom amee, asalo sa vie la. Loolu ma doon wax am na lu mu jur. Ndax ci biir marché bi yebaluñu kenn, waaye am na ci ñoo xam ne individuellement seen xol naqari na, dugg nañ ca ba am nañ ci moor doom.
Mooy kan?
Moussa Dramé. Am nañ ci tamit blessé bu metti.
Moussa Dramé sax topp bu dee sànq photo bi.
Xam nga loolu La ma doon wax, benn Moussa Dramé ñu toog un an moo ñu ko gënaloon.
pour mu wane ko.
Xam nga loolu moo taxoon man bugguma, ndax bugguma benn sama benn doom gaañu ci, ñëpp samay doom lañ, maa leen bu jabote. Bugguma ku ci blessé, bugguma ci ku ci. Te encore yow boo génnee toj li nga toj yaa ko moom, da nga koy defaraat. Moo tax ma bëggoon nag.
Mooy Moussa Dramé.
Waaw.
Moo tax ma bëggoon nag état, ñi nga xam ne dañuy def violence bu leen joxee, ñi nga xam ne dañoo jaar légalement ci yoon, ñooñu tamit mu jox leen. Da ndax ñun bu ñu joxee dina encourager ëllëg yoon bi ñu jaar ñeneen jaar ci. Waaye ñun yoon bi ñu jaar bu ñu joxul ña nga xam ne nag ñoom def nañ violence yi jox leen, bu ëllëgee da ngay encourager xale yi ci violence. Te violence baaxul.
Mais Sandiogou, ñi toog nañ 5 weer, boo xoolee ñett yi njëkk yi ak ñaar yi mujj yi, boo xam ne yëngatuwuñu, te ñoom ci marché luuma yi rek lañ doon daxat di am loo xam ne dañ koy yóbbu seen ko njaboot, te du benn ndimbal bu leen ci fekk saa mu doon situation boo xam ne tey ji mu ngi seen kanam.
Waaw, macha Allah, soxna si, ñi ngi leen di masawu ci di jaal tamit njabootu Moussa Dramé. Aussi tamit di leen ko jaal yéen ñi nga xamante ni bi xam ngeen ko tamit. Lool mu nekk loo xamante ni bi vraiment mbir la moo xamante ni mbir mu metti la. Marché luuma yi, man wax dëgg fa Yàlla, man dama jàpp ni décision yi ñu jël yëpp, Omar, man dama jàpp ni dañ leen a yàpp quoi tamit, wax dëgg fa Yàlla, parce que ay kilifa ñoo fa nekk, ay mère de famille, père de famille yoo xamante ni bi ñi ngi liggéey te mais dafa mel ni décision yi ñu jël ci mbas mi yëpp ci seen kaw la këpp.
Ñoom lay njëkkee.
C'est que ci yéen la gën a metti quoi. Man te li mu wax ni muy aide yi nga xamante ni bi man dégguma benn yoon, wa ilaa bu dee am na it man dégguma ko. Que ni yëkkati nañ ay aide jox leen ko.
Amul.
Te yéen ñoo waroon a nekk, Omar. Parce que yeneen marché yi sax ñi ngi doon fonctionner, ñu naan leen nii ngeen di def ak nii, mais ñi dañ leen a wax ne leen arrêté leen.
Toog leen.
Arrêté leen, arrêté leen boobu, te ñu nekk ay père de famille ak mère de famille yoo xamante ne bi ci loolu la ñu am pour di ci dundal seen ak njaboot, nga arrêté loo leen pendant des mois. Parce que am na ci sax zone yoo xamante ni même bi affaire bi xawaatee nooy tuuti, Mais terewul da ngay gis ni dañ naan gouverneur yi dakkal nañ ko, kii dakkal nañ ko, lii dakkal nañ ko. Am na ñoo ñii ñooy ñi nga xamante ne bii vraiment ñoom ñi gën a sonn lañ bokk. Li nga wax nag, yéen da ngeen a xeex pacifiquement, maanaam jógu leen pour lool, te yéen lañ bindoon kayit ne leen lii ak lii, te ña nga xam ne ñoo leen bindoon kayit boobu nag ni waxaatuñ leen ci lenn. Loolu nekk loo xamante ne bi vraiment lu metti la, parce que am réew bu fekkente ne bi ciblé nga ñenn ñoo xam da nga wax bind ne marché luuma nañu arrêté.
Marché
ba marché luuma yi arrêté, war bu ndimbal di jot, li soxna si wax dëgg gu wér péng la. Marché luuma yi fan ngeen nekk, ñu war leen a njëkk a dimbali. Loolu nga wax noonu mooy dëgg gu wér péng. Lu tax nag mbir mi demeewut noonu?
Moo ñu jaaxal.
Ana léegi yéen ñi nga xamante bi ñoom ñoo indi woon kayit yi, ana même non dañ ko liir sax wax ne marché luuma yi arrêté nañ ko, affaire yooyu. Amul kenn ku ñëw pour am leen lu mu def ak yow mi nga xam ne yaay présidente bi.
Ba léegi amul kenn ku ñëw wax ci ak ñun. Xam nga Moustapha Diop invité woon na ma fii.
Waaw.
Ma ne ko marmite buy bax moo nekk ci marché bi.
Wallaay dëgg la.
Jeunesse bi marmite buy bax moo ci nekk. Te bés bu kubéer gi tëbee, dina metti.
Waaw.
Kubéer gi moo tëb.
Moo tëb kañ.
Parce que yow boo xoolee ku toogoon 3 mois, kenn fayu la sa salaire.
Waaw oui.
Nga xool ne nag ni muy mel ci yow. Ñun buñ toogee 3 mois liggéey ñu noonu la mel. Ñun li ñu dund keneen du ko dund.
Waaw oui.
Ñun li ñu dund, xale yi am na ci ñoo xam ne dañoo demoon ba nga xam ne dee benn yoon lay wax, benn yoon lay am, loolu la ñuy wax.
Waaw.
Ma di leen dalal parce que li ma doon bañ rek mooy benn nit bii dem.
Waaw oui.
Moussa Dramé mii dem. Metti nañu, touché nañu.
Paraît-il que bokkoon na ñu doon toog ci wetu Walfadjri.
Mu ngi fii, place am a ngi fii ci wetu Walfadjri.
Ndeysaan.
Xam naa ne bu am na nu mu doon demee sax yéen war ngeen ko xam.
Ndeysaan.
Yemul foofu, am na ay blessé. Am na koo xam ne blessé grave la te mu ngi ci ñun. Xam nga kooku Voilà, bët ba moo am problème.
Am na kuñ ci laal bët bi aussi.
Xam nga kooku jóg fi nekk nii handicap lay doon, handicapé lay doon. Te loolu gënaluñu. Moo taxoon ñun ñu ne nañ def pacifiquement. Pacifiquement boobu ñu doon def nag, ah li ma ko gisee mooy ñi nga xam ne yëngal nañu, def nañ bruit, ñooñu lañ jël sanction kii leen, dimbal ndàmp leen. Ñi nga xam ne nag dañ doon def pacifiquement, ñu sanctionné leen. Par man bu ma ko gisee sanctionné, parce que ñun mënuñoo fàtte bind ñu noir sur blanc ci décret présidentiel ba pare di ñu fàtte, mënul nekk.
Mais Omar, kii li mu wax nii, li tax Li tax lii garaaw.
Mënul nekk. Mënul nekk.
Maanaam encouragé wuñu ñi nga xam ni topp nañ digal daa dee toog.
ñoo toog
Dina tax bu ëllëgee.
Comprendre nga.
Dina tax bu ëllëgee képp koo xam ne yow amoon nga problème, dootoo def ni ñun. Suñu encouragé woon ñu ne ah lii kat ñii def nañ ko, li président waxoon moom lañ def, jaar nañ ci yoon wi, def nañ norme yi, defal nañ leen lii. Bu ëllëgee ñun dinañ am ñu ñu suivre ci li ñuy def ba tax bu ëllëgee ñu def ko. Waaye bu fekkee yow ku yëngatuwul doo ko jox, kon ñëpp ay yëngatu te yëngatu baaxul.
Léegi man soxna si, man léegi li ma la bëgg a laaj mooy léegi yéen ginnaaw bi ngeen toogee pendant 3 weer ak daanaka léegi at boo xam ne bi toog ngeen ko, dara sottiwut, léegi ñu teg leen ki, léegi lan mooy seen xalaat, ban xalaat ngeen am léegi tamit? Parce que tamit dafa am loo xamante ne bi dafa war loog ñoom, parce que am na ñoo xamante ne bi wax dëgg fa Yàlla kiiwuñu leen, mais am na ay ndimbal yoo xam ni yegsi na ci ñoom.
Moom la ñuy moom la ñuy Fii nga xam ne ñëpp a koy déglu.
Léegi yéen lan mooy seen plan d'action yu ngeen war a teg? Waaw.
Ñëw nañ fi pour wax fi suñ soxla. Te yaakaar naa ne dina dugg ca nopp yi.
Waaw.
Ndax fii lu fi waaye wax balaa ngoon dina dugg ci nopp yi.
Plan d'action bi la.
Plan d'action.
Lan mooy seen plan d'action quoi fi mu toll?
Ah, plan d'action moom.
Plan d'action mooy mujje may ma.
Waaw, mooy dana de Fatou bëggul xeex te moom dafa
Moo yëy laaj ko ba pare di ko laajaat di ma xool. Waaw, léegi eggali na la wax plan d'action ma dem sama laaj dafa ñor de ay ci ñëwal.
Waaw, plan d'action bi moom bu dee xeex rek la, ñun duñu xeex.
Du ngeen xeex?
Mukk ci àddina. Loolu moom duñ ko def.
Lakkuñu pën a xeexuñu grève.
Lakkuñu pën a xeexuñu.
Mais Fatou, mais dafa am balaa nga ñëw dafa am ay boy yu sa xam na tey jii le 20 le kañ la ñuy arrêté lii bi, le 20, le 19.
Perte humaine la ñuy
Waaw.
19 mars dafa bu amee dafa am ay jeunes yu sacrifié wu pour pour ngeen mën a jotaat seen àq.
Non, 19 mars ñoo ko moom.
Waaw.
Est-ce que jug bi tamit benn moment gënul ñaam ay bakkan da ci rot, mais am na ñu sacrifié wu pour yéen?
Waaw, loolu na mujjee.
Waaw, na
Nañu toog, nañu wax fii. Yaakaar naa ne bu ñu waxee fii mun naa am mu faju. Yéen tam dañ leen di déglu.
Yéen est-ce que mën ngeen noppi joxe parole?
Non, c'est que
Fatou daa bëgg yaram bi de.
Non, c'est Fatou bi il faut ñu wàcce ko, il faut que gars yi wàcce ko, keneen yéeg. Non, mais c'est que
Fatou dafa lawet quoi.
Lewetuma de, lewetuma de.
Fatou, Man li may laaj mooy sànq ci sa biir wax da nga ni def ngeen pas mal de lettres adressé ko ay nit yi nga xamante ni lim ngeen leen fii.
Lewetuma. Waaw.
Mais lettres yooyu xanaa dañu resté sans suite wala lan la?
Lettres yi daal bi ñu ko yónnee.
Waaw. Kan moo leen ci gestu?
Yoo kenn gestu.
Kenn tontuwu leen.
Ba léegi. Yox nañ ñu kitis daal, wan nañu lettres yi egsi na, ñu ngi koy Waaw, loolu daal def nañu ko.
Accusé de réception. Da fa lañ yem ak yéen.
Waaw.
Mais gox bi am na maire wala ku Maire bi?
Cheikh Gueye.
Marché luuma la.
Mais est-ce que dem ngeen seeti ko? Mu Gàddu xeex bi.
Cheikh Gueye amul problème de. Non.
Waaw, Cheikh moom borom baax la.
Cheikh, wax dëgg Yàlla, amul problème.
Waaw.
Barki démb rek dem nañu fa.
Waaw.
Amul benn problème. Moom bu doon moom, yaakaar naa ne ñun de néew ji doole ji dinañ liggéey. Maire yëpp sax laay wax. Ndax fi mu nekk nii, keroog marché samedi lal nañu fi. Te décret bi jeexul, waaye kenn yëkkatiwuñu.
Waaw, parce que ba seen bagage yi mi ngi fi ba Loolu laa doon bëgg laaj.
Voilà, kenn yëkkatiwuñu. Kenn yëkkatiwuñu, waaye ñoom dañoo xool xam ne ay néew ji doole lañ.
Ah oui.
Ay néew ji doole lañ. Moo tax ñu bàyyi ñu fi.
Lan leen
Te encore tamit li président wax. Ah, yaakaar naa ne ñoom mën nañ cee dëgg ba bàyyi ñu.
Ma jigéen.
Ndax président moo ne ñàkk liggéey moo tax xale yi génn. Kon nañu bàyyi ñu liggéey.
Moo tax ñu bàyyi leen.
Yaakaar naa loolu Nañu bàyyi ñu liggéey.
Liggéey.
De temps en temps ñi nekk ñi dem ci marché luuma yëpp dañu doon am place fixe ci yenn marché yi, parce que marché yi yu si bëri kenn tëju ko woon, dañu ne woon kaay à un moment tëju woon yëpp ne 16 heures nañu wàcc.
Muy laaj plan
Pourquoi pas yéen ñu wax ne marché luuma yi tëj nañ ko rek, ñenn ñi dem toog croiser les bras? Pourquoi demuñu ci marché yi nga xamante ni fa lañ daan faral di dem di jaay tous les jours? Man loolu moo ma jaaxal.
Ñun amuñu marché tous les jours de.
Ah, amoo leen marché.
Ñun marché hebdomadaire rek la ñu am.
Non, mais am na lu saa am na lu leen saa doon tooñee bu des fois bu ñu wàccee jël oto bi fii.
Waaw.
Mooy léegi luuma amatul.
Te ma
Mais yéen a ngi jaay tous les jours parce que boo xoolee.
Waaw, parce que am nañu ci bëri dañuy dem marché luuma te teewul.
Jaay ba amul njëriñ parce que marché samedi bi lañ xam.
Waaw.
Waaw.
Ñun ñu jaay fii samedi moo ñu gën a loon toog fi semaine.
Ci la ñëpp di ñëw. C'est vrai.
Jaay benn samedi jaay benn samedi toog semaine moo ñu gën a chaque jour nga nekk.
Te ñi te ñiy jaay fii mairie bi à tout moment da leen di yëkkati.
Amul njëriñ.
Waaw, parce que ci la nit ñi di ñëw.
Samedi la nit ñi xam.
Waaw.
Li ci des kenn xamu ko.
C'est vrai.
Mais est-ce que mais yoo xam ne yow daa am loo yaa ngi kaas, mais est-ce que am ngeen organisation bu war si, boo xam ne tey jii yéen dina bu formel boo xam ne di ku leen bëgg a dimbali dina am fu mu jaar? Parce que boo xoolee am na ay commerçants industriels ñu asif, ñoom ñi ngi fi, ñi ngi leen di dégg, ñi ngi leen di gis ñu lëkkaloog état bi. Est-ce que yéen marché hebdomadaire nekkoo leen dans l'informel rek seen association yi ba tax yitte bi leen war a jot joxuñu leen?
Ah, fi association yëpp di jaar de jaar nañ fa, dem nañ ba ministre de l'intérieur.
Am ngeen récépissé?
Bu baax.
Ah, kon
Am nañ récépissé, xam nañ ñoom membres yi, ñun ëpp nañ 4000 membres.
Xam nga xam nga
Parce que ñun au marché samedi fii 1399 places la. Place bu nekk nit a fa toog. Nga dem marché ce même jour du samedi de. Nga dem Géejawaay.
Fële Njaareem.
Waaw, Géejawaay. Boo demee foofu, 400 et quelques places. Nga doog a dem Buun. Loolu xoolal soo yemoo nga ne 2000 personnes ñu ngi toog par jour ci marché.
Par samedi.
Léegi nag nga boole ci pousse-pousse kat bi, ci liggéeykat yi la bokk. Ndax bu ñu liggéeyul moom du puus.
Jaaykatu añ bi.
Waaw, ndax ki ma lay wax noonu ne la dafa am kii bi pousse-pousse kat la, ci ñun la bokk. Impact bi da koo laal ba moom it mu am ci problème. Léegi ñi nga xam ne ñoo yore camion yi di colis, ñooñu ku camion bu nekk am na sept personnes yu ci nekk ñuy colis. Sept personnes yooyu ci luuma bi, ñun xaalis bi ñu leen fay ci ñun lay jógee, ndax ñun ñooy fay saako bi, pousse-pousse kat bi yóbbu ko dem fay colis bi, colis bi fay ñi koy jël, fay borom oto bi, fay jël ci moom itam wërsëgam. Ñu wëlbati ko, waaye ñun waxuma la lool, ñi nga gis ñuy tàcc fii sax dañ leen fay par journée.
Ñi taasu noonu.
Di taasu. Ñooñu dañuy seen métier la ñu nekk de.
Taasu yi.
Ñooñu rek dañ leen di fay par journée, ñooñu rek emploi la.
Dañuy animé, ñoom ñooy assuré.
Ñooñu rek emploi la.
Waaw.
Yemul foofu. Xale yi mécaniciens yi liggéey ba wàcc dañ fay jaar. Man may jaay, mënumaa takk sama saako ba ngeen kaay takkal ma sama saako, ma fay la 1000 francs, nga takkal kii, takkal kii.
Ndox ak jaaykatu.
Ñun li ñuy dundal, état daf ñu war a dimbale.
Si, si.
Ñun li nga xam ne ñun ku amul liggéey rek boo ñëwee ci ñun am liggéey. Xawlal li ma la wax, ku romb ñëw ne ma maire damaa bëgg ndax bëggoo ko la laalil ma, ne ko ñëwal laalil ma, mu laalil ma sama saako, ma fay ko 1000 francs, mu dem yoonam.
Mais
Keneen noonu, keneen noonu. Ñun li ñuy fay moo bëri.
Soxna Fatou, comme da nga ni.
Mais kii bi am na xaalis ah, laal li sax mille.
Ah, gisa dañuy fay. Ah, ku nekk da nga ciy force
Boobu dox na de.
Ku ne da nga ciy force wërsëg.
Ñun li ñuy jox dafa bëri. Ñun ñiy lekk ci suñu wërsëg moo bëri.
Macha Allah.
Koo xam ne amoo loo liggéey, boo ñëwee fii ñu xool la, nga ñëw fi ñu xool ba xam ne kii ku normal la, xale boo xam ne ku ko dimbale mu jàll.
Ku jub la,
Nga yëkkati loo 40 000 jox ko.
Mu jaay.
Ne ko ah léegi ka loo bi kat waroon naa jar 70 000, jox naa la ko 40, wala waroon naa jar 80, jox naa la ko 140 000, ndax nga di góorgóorlu Nga góorgóorlu génne sa xaalis jox ko, di dem di dem ba mu jig ngay jëndal sa bopp bal.
Lu ci tegu yaa moom.
Def nañ ko fii nit ba mu taxaw fi taxaw bu dëgër yore affaire am.
Waaw.
Ñun dañuy jàppale nit.
Dëgg la.
Léegi maa ngi dégg ñu ñëwaat ci décision bi nga xamante ni ci président de la République la jóge.
Waaw.
Yaa ngi naan samedi passé lal ngeen. Mais kenn waxu leen dara.
Waaw.
Est-ce que mën nañ comprendre ni léegi da ngeen di commencé waat seeni activité tous les samedis da ngeen di lal? Parce que moom fi mu nekk nii moom réew mi moom
Ah. Samedi bi moom bu fekkee nag bu fekkee buñ fekkee bu ñu lalee samedi ñu yëkkati ñu.
Xanaa ñu bàyyi nit ñi
Kooku moom danañ yëngu. Ndax moom fi mu ne moom.
Di ngeen Di ngeen yëngu.
Ku bëgg a dee yëngu moom. Fi mu ne moom.
Yaa ngi soog a ñëw nag. Bien vrai Kon samedi
Moom moom président li ñu koy ñaan rek mooy bu mu wax dara, nañu bàyyi ñu liggéey. Moom moo ne
Samedi bi kon daal, samedi bi yéen pare ngeen.
Non, liggéey la ñu wax.
pour Yëngal.
Liggéey, liggéey.
Waxuñu liggéey de.
Liggéey.
Waxuñu yëngal.
Buñ leen laal.
Liggéey la ñu wax.
Non, buñ leen laalee la wax moom.
Duñ ñu laali.
Ah.
Duñ ñu laali.
Du ngeen laal.
Liggéey leen rek.
Samedi bi daal lal far force.
Moo ne nañ liggéey.
Mais Fatou, di ngeen lal, mais est-ce que jotul nag yéen seen biir tamit, ah? Comme marché da ngeen di jóge fi dem fii di wëndeelu, te feebar bi wëndeelu lay bañ.
Waaw.
Ak dajaloo. Yéen seen biir ngeen jël seen i responsabilité ba fekk mesure barrière yi ci biir marché bi, parce que non, olof laa làkk ah.
Moom mii mooy wëndeelu.
Xam na li muy wax.
Olof laa làkk.
C'est que dafa bëgg a wax ñu jógee Castor dem dimanche dem feneen, loolu la bëgg a wax.
Mais yéen ñi jiite association yi, kuréel yi, mais ngeen fexe na ba organiser wu, respecter mesure barrière yi aussi pas boo leen bëggee nguur gi jàppale leen, da ngeen jàppale seen bopp.
Mesure barrière yi, respecté nañ ko, ñu respecté wuñ ko pour bañ a wàll nit ñi, dañuy bañ ko ñu wàll tamit, ñun ci lañ bokk.
Ay mère de famille ngeen.
Waaw, ngeen risque bi ci ngi ci biir. Kon loolu yow gisoo bu ma fi ñëwee ba léegi.
Waaw, yaa ngi takk sa masque. Ba nga ñëwee ba léegi takk nga sa masque.
Risque bi mu ngi ci man, defuma ko.
Kii bëggoon na laa jox ataaya sax nga rek.
Nga ne ko doy na.
Ak yore ak gel bi la.
Waaw.
Kon risque bi Du pour nit ñi ñuy jàkkaar lool, pour suñu bopp la tamit, ndax lii dal nit ñi moo ñuy dal.
Yow yaa ngi ci mesure yi. Dëgg la.
Te ñu ñoo am ay, am na xale yoo xam ne dañoo am ay parents ci kër ga, bëggu ñoo jël feebar bi yóbbul ko seen parents yi. Xam nga loolu mu ngi ci. Kon yow li ngay daw, ñoom ñu ngi koy daw. Ñun moom te marché luuma yi ñi ciy ñëw ñooy dem marché ci marché yëpp Sénégal. Ñi clients yi ñëw fii ñooy dem ci marché yëpp. Kon loolu nu ñu wàllante, xanaa bu ñu leen wàllu fii, wàllu leen feneen. Ndax boo demoon tey yow marché asalem, kee nga jógee Pikine, kee nga jógee fii, ñoom ñëpp ñu ñëw tase fa.
Mais yéen xeex bi dañ ci xaajaloo, parce que gis naa association bi imb promoteur bi, ñoom taxaw ci télé bi, gis naa leen ñu wax bali, mais boobu yéen gisuma leen ci. Lu waral ñu bet leen, te pourtant yéenay liggéey seen biir? Ñooñ bu seen biir doxee sax yéen a tax, parce que ñoom ñoo yoroon tente yi di ko teg. Jëlee nañ fi tente yi, mais daf mel na ñoom li ngeen di jooy, ñoom jooyuñu ko, ñoom ñi ngi gis seen bopp ci affaire yi.
Ñoom ah, mun naa am ñu gis ci seen bopp su fekkee ñoom jot nañ xaalis te ñun yëguñu ko. Xam ne mun naa am ñoom ñu gis ci seen bopp, loolu tax. Waaye ñun nag, ñoom buñ ñu woowoon ci xeex bi, dañ leen ciy dimbali, ndax ñoom am na sax fu mu juumee tuuti. Ndax bu waxee ne président association, moom du association. Association moom benn la fa, ñun ñii la. Moom promoteur la, magam mooy promoteur. Magam it indiloon ñu nag style boo xam ne dañ ko rafet lu bëgg ko. Keroog ba nga xamee ne mu ngi koy xeex, man mii di présidente association bi maa porté xeex ba. Kon ñun ah, ànd nañoo ak ñoom 100%. Erreur de communication nag moo am, mu wax association, waaye moom bokkul ci association.
Parce que ñoom bi ñuy wax ci presse Mel ne yéen a toogoon.
Moom promoteur la. Magam mooy promoteur.
Ñoom ay promoteur la, ñu ne ñoom.
Assane Fall mooy promoteur. Tegaloon ñu nag condition yu baax nag, condition yooyu moom lu ñu mën a am moo ñu ko gënal. Loolu moom wax dëgg Yàlla, ndax yéen ñi koy xool sax, xooloon tànt yooyu moo leen gënal taxaw ci seen balcon bi xool tànt yooyu, moo leen gënal taxaw ci seen balcon bi xool lii. Kon bokkuñu. Loolu nag xam naa moom la bëggoon a ñëw, moom damaa yaakaar ne moom la bëggoon a ñëw défendre ko. Xam nga nag communication dafa xaw a yéeme, mu def erreur ne association, waaye moom bokkul association. Association marché benn la.
Waaw.
Président bi Modou Ndiaye la, secrétaire général bi Mamadou Ba la. Ñun ñooy association bi.
D'accord, léegi boo amee ban message ngay lancé?
Waaw, man maa ngi lancé message ñu geesu waa marché luuma. Koo xam ne booy tas marché, da nga koy def décret, bind ko turam. Kon kooku booy dimbalee waroo ko fàtte, moom nga war a njëkk a dimbale. Te encore boole ko discipline bu mat sëkk lañ fi nekkee. Yéen a ngi jàkkaarloo ngeen mosu leen a dégg waa marché luuma histoire. Loolu du fi mos a am. Ndax ñun koo xam ne amoo foolal sax, keneen ñoo xajal.
Yéen yéenay nekk marché jeudi aussi.
Marché yëpp ñoo koy wër. Ñun marché yëpp ñun ñoo koy wër.
Yéen amoo leen jotu xeex sax.
Déggoo man li ma la wax, nee naa la ñun tant que ñu ngi xëy ñu ngi wàcc. Doo dégg ci leneen. Ñun daan doole la ñu xam. Te fii nag bëri na ku fi ñëw puus ba wàcce conteneur. Maa la wax lii, bëri na ku fi ñëw jëndloo ba wàcce conteneur. Ñun ko ñu jàppale ñu dem de. Te ñun it xeebuñu li ñu yor, ndax ñu ngi ciy faj suñu soxla.
Macha Allah.
Waaw, kon nag sant Yàlla.
Jërëjëf.
Lu ñu ma bëgg daal mooy ñu dimbale ñu. Lii nga xam ne nag président da ko doon joxe, mu dindi injustice bi, dimbale ñu, jox ñu ci suñu wàll. Ndax koo xam ne dafa toogoon ak ku toogul woon, ña toogul woon sax jox na leen, waxuma la ak ñi toog. Ñun nag dañoo toog 5 mois liggéeyuñu. Samedi nag ah, nañ ñu bàyyi moom ñu balance, ñu continuer nag jëm dimanche. Di gërëm nag maire yëpp, ndax maire yi tamit am nañ compréhension ci ñun. Wax dëgg Yàlla, xam nañ ne ay góorgóorlu
Samedi bii daal far force la moom.
Ah.
Waaw, bëgg nañ ko.
Jërëjëf.
Boobu da laa bëgg a dugal de.
Fatou, non, Fatou naqadiwul defal na leen jàppale. Yow moom naqadiwoo defal quoi, na leen jàppale. Kon mu doonoon Fatou Mbow, doon présidente marché Luuma yi nekkee ci Dakar. Ñu lay jaajëfal bu baax a baax.
Maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp te wax leen ne fii sama kër la.
Jërëjëf.
Ndax Cheikh Maamam bi jur yaayam jàngal na ma alxuraan, maamam bi jur papaam jàngal na ma alxuraan. Maam Aminatu ak Khadija. Ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk bindal nga ma àlliwa. Suñ kër yi ñoo jàkkaarloo woon Kaolack. Kon yaayam mii maag moom ñoo doon foo. Kon maa kontaan trop ñëw fi ci lu mel nii mu ko def ko fi daal.
ñu dippee la bàjjanu
Di.